Ashrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi, di ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala mu nangul ñu ci suñuy jaamu Yàlla, di ko ñaan mu jéggal ñu ci suñuy bàkkaar, di ko ñaan mu yàggal fi sunu kilifa gi Cheikh Mouhamadou Mountakha te sàmmal nu ko ba mu àggale lépp loo xam ne yéene na ko te naal ko. Nu dellu si ngir fàttalente rek lu jëm ci téere bu tedd bi di alquranul karim ak ngëneel yi nga xam ne, wala lenn ci ngëneel yi nga xam ne am na ko ci ku koy jàng. Ndax xam ngeen ne sëriñ bi yeesalaat na ndigal lim daan joxe ngir ñu jàng alquran ci barab bu waaye nekk rek nga def ko, muy altine bi ñu jëm bu dellusee. Koo xam ne jege nga jumaa ji, li ndigal li mooy nga ñëw fii ci jumaa ji. Ku ko sori it jumaa joo dendal, ñu fexe ba jëfe ndigal loolu, góor-góorlu ci cay ñaan suñu boroom li ñu ci sëriñ bi bëggal mu defal nu ko ci. Jàng alxuraan moom day lu am solo ci ab jullit, mu war koo fonk waxtu wu nekk, saa bu nekk. Alxuraan wax na lu bari ci ngëneel yi jàng alxuraan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ngëneel yi lu bari. Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu moom it soññee ci, wax ci lu bari ci ay ngëneelam. Mu bokk ci ngëneel yi nga xam ne jàng alxuraan am na ko, mooy li ci nekk ci ab yool bu bari boo xam ne daanaka néew na nga am jaamu Yàlla goo xam ne da nga ci amee yool bu toll noonu. Ndax alxuraan li araf yi bari bari, boo koy jàng xaraf bu nekk yonent bi nee na danañ la ci bindal 10 yiw. Te xaraf yi nag nee na du baat yi, waaye baat bu nekk dafa am ay xaraf. Kon ndegam jàng ay xaraf alquran moo bari yiw, anamu nag ndax buñ dee jàng ay kaamili kaamil, loolee yiw wa ca nekk kenn xamul num toll. Te yonent bi moo waxoon ne képp ku man qaraa xarfan min kitaabillahi fa lahu bihi xasana wal xasanatu bi ashri amthaliha. Kon yiw yooyu lu ab jullit war a xéntewoo di ko barile la. Waaw, ndax aw yiw moom kenn du ko doyal, du ci àdduna du ci àllaaxira. Waaye bokk ci ngëneeli alquran mooy day ràmm ki koy jàng yowmal qiyaam, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne na ngeen di jàng alquran, ndax kat yowmal qiyaam day ñëw di tinu ñi nga xam ne ñooy boroom alquran, mooy ñi koy jàng. Iqra'u alqur'ana fa innahu ya'ti yowmal qiyaamati shafi'an li asxaabihi. Mu bokk ci ngëneeli alquran mooy yëkkati gi muy yëkkati daraja yi ki koy jàng ci àdduna ak ci àllaaxira. Waaye ñàkk ko fonk ak sàggane ko it, Yàlla dina ci wàcc ay daraja, yal na ci Yàlla musal. Yonent bi wax ne inna Allaha yarfau bi hada alkitaabi aqwaaman wa yadau bihi aaxarin. Yàlla dana yëkkati ci téere bi aw nit, waaye dina ci wàcce ñeneen. Mu bokk ci ngëneel yi nga xam ne alquran, jàng alquran am na ko, mooy xel mu dal ak noflaayu bakkan, maanaam noflaayu xol ak xel, lépp am na ci booy jàng alquran. Ndax tudd Yàlla moom la Yàlla wax ne day dalal xelum nit ki koy def, di dalal xolam. Te tudd Yàlla xam nañ ne alquran moo ci gën a màgg. Alladina amanu wa tatma innu qulubuhum bi dikrillah, ala bi dikrillahi tatma innul qulub. Alquran doon loo xam ne it dafay gindi nit ki, doon leer goo xam ne day leeral xelum nit ki, di leeral xolum nit ki, waaye di leeral diggam ak boroomam. Di moo tax kuy jàng alxuraan da ngay jub, mooy da ngay xam li nga war a moytu nga di ko moytu, xam li lay jariñ nga nekk ca, sax ci ak njub xocc. Loolu alxuraan da ciy dimbali nit ki. Inna haada alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam.
Suñu boroom wax ñu ne it laqad jaakum min allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Kon loolu war naa tax jullit bi fonk alquran lool. Mu bokk ci njariñ yi nga xam ne ak ngëneel yi nga xam ne alquran am na ko, mooy ëllëg yowmal qiyaam li ngay jàng ci alquran noonu la sa daraja di yëkkatikoo. Kon foo yam rek sa daraja, fu sa alquran yegg rek sa daraja dina fa yegg ci ak kawe. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yow ëllëg dañuy wax kiy jàng boroom alquran ne ko jàngal te yéeg, maanaam looy gën a jàng di gën a yëkkatiku, na ngay jàng ni nga daan jàng ci àdduna. Nee na sa daraja aaya ba day dem ba aaya ba nga mujj a jàng. Yuqaalu li saaxibi alquraani iqra warqa wa rattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilataka inda axiri ayatin taqra'uha. Waaye mu dolli ci ne yowmal àdduna bi it ñi fi nekk doon nit yi alquran, fonk alquran di ko jàng, ñooy doon xejj suñu boroom, ñooy doon, ndax suñu boroom ñëpp ak njabootam lañ, waaye ci biir ay njabootam nag da cee am ñoo xam ne ñooy doon ay xejjam. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne Yàlla de am na ci nit ñi ñoo xam ne ay ñoñam lañ. Ñu ne ko ñooñu ñooy ñan yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne hum ahlul quraani ahlullaahi wa xaasatuhu, ñooy ñoñ suñu boroom waaye ñooy ay xejjam yi ko jege lool. Kon alquran dafay tax nit ki jege suñu boroom, day tax nit ki xejj ci suñu boroom subhaanahu wa taala. Kon lu mat di fonk la, lu mat di jàng la, luy gindi doomu aadama yi ci lépp loo xam ne njariñul doomu aadama la, mi ngi ci alquranul karim. Mu doon loo xam ne saafaraa ngi ci, muy saafaray xol, saafaray xel, saafaray yaram, lépp loo xam ne nit dana ko tawat, suñu boroom def na saafaraam ci alquran. Moo xam lu nekk ci yaramam la, moo xam lu nekk ci xolam la, moo nekk lu nekk ci ay jikkoom la, moo xam lu nekk ci mbooloo mi la, loo xam ne lu yàq la. Nee na alquran am na saafaray loola. Yaa ayuha nnaasu qad jaatkum mawizatun min rabbikum wa shifaun lima fi suduri wa hudan wa rahmatun lil muminin. Kon yërmande la ak njub la. Kon loolu mooy li nga xam ne lenn la rek ci li ñu suñu boroom subhaanahu wa taala wax ak li ñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal ci alquran, wax ñu ne day yëkkati nit ki tey ak ëllëg, waaye day tax nit ki texe tey ak ëllëg, day tax nit ku mucc, day tax nit ku jub. Kon loolu yëpp ay njariñ la yoo xam ne war naa tax ñu bàyyi xel lépp luñ fonkoon alxuraan, ñu gën koo fonk, gën koy jàng, di ko rafetal tey sàmmonteeg teggin ya. Kon ngëneel yooyu nag tax na sëriñ bi ci ay mbindam mënuy xamal lenn ci ngëneel yooyu nga xam ne nekk na ci jàng alquran ak meññet mi nga xam ne mën nañ ko ci jële. Mu bokk ci yi mu tudd mooy ak ubbiku, te ku ne xam na ne nit bu amee ko ubbiku lépp lu muy wut da koy yomb, moo xam mbirum àdduna la, mbirum àllaaxira, lépp lu baax rek daf lay yomb. Te sëriñ bi nee woon na jàng alxuraan day joxe ak ubbeeku, waaye day taxa jege Yàlla subhaanahu wa taala. Kitaabun azizun laa yuraacihi aabidun wa yatluuhu illa waxtawal fatxa wal qurba. Kon téere bu màgg la boo xam ne képp koo xam ne day jaamu Yàlla di sàmmonteeg moom, faw mu amuk ubbeeku, faw mu am jege suñu boroom. Waaye jàng alxuraan day musal nit ki ci ay lor, di ko musal ci ay balaa, di ko sàmm. Suñ boroom day sàmm nit ki nga xam ne day jàng alquran. Moo taxoon mu wax ne man qara alqurana min azan amin qad qultu daa wal qalbu minni mutmain. Maa ngi koy wax ci xel mu dal ne képp ku jàng alquran dana mucc ci ay lor. Mu ne li qaari il quraani xifzul baaqi wa ismatul baaqi maa al itlaaqi. Ku jàng alquran suñ boroom mi nga xam ne du fi jóg mukk, moom moo lay sàmmal boppam. Ne ki nga xam ne dafay jàng alxuraan, suñ borom dina ko def ñaw xel goo xam ne moo koy ñoddi jëme ko ci mbégte, jëme ko ci kóolute.
Zakaau aqli qaari il quraani yajurruhu lil bishri wal amaani. Waaye ki jàng alxuraan day tonawu, mooy bu doon yaxantu, mooy kuy tonawu lay doon. Mu ne rabixa man yaabudu bil quraani munzilahu ribxan bila xusraani. Waaye tonawu goo xam ne pertement du ca topp, du am, du perte mukk. Mu ne ki nga xam ne day jàng alxuraan moom day tonawu na, waaw, te ëllëg ba muy dugg àjjana du mar mukk. Rabixa abdan yaqra'u alqur'ana walil jinaani laa yura zamaana. Mu ne ko kiy jàng alxuraan it ab yoolam day dolliku faw, darajaam it day gën a yëkkatiku rek ci àdduna ak ci àllaaxira. Ajru lazi yatlul kitaaba yanmu wa siituhu dunya wa uxra yasmu. Kon mucc ci seytaane it jàng alxuraan da koy tax a def. Waaw, mucc ci seytaane ak ci texee di kuy jàng alxuraan loolu da nga ko am. Mu wax ne qiraatul quraani amnun min lain wa min shaqaawatin wa min makril muin. Moo tax sëriñ bi junj lu bari lenn ci li nga xam ne am na ko ci alquran. Mu ne ana la nii kitaabu rabbi sirra bihi yubaahi dul baraaya al gurra. Nee na téere bi alquran bi amee naa ci mbóot yoo xam ne suñ boroom da koy pookarewoo ci kanam sang sa. Mu ne xawaytu fil quraani sirran wajaba alla yazaala abadan muxtajiba. Mu ne amee naa ci alquran mbóot moo xam ne moom dañ koy denc rek, duñ ko génne mukk. Moo tax mu ne alquran def jox na ma loo xam ne duma ko tudd, waaye dama ci sant Yàlla. Qaadaliyal quraanu maa la adkuru min minanin min xayri rabbin ashkuru. Kon nañ góorgóorlu ci jàng alquran, gën koo fonk, waaye te gën a bàyyi xel ndigal lii nga xam ne sëriñ bi joxe na ko, ndax suñu yiw rek la bëgg, suñu mucc la bëgg, suñu njariñul àdduna ak àllaaxira la nu bëggal. Kon lu mu ñu digal nañ ca góorgóorlu te sàmmonte ca ak teggin yamu laaj. Ku ne xam na ne jàng alquran laaj na ay teggin, kon fu ñu koy defee teggin yi dafa war a feeñ ci képp koo xam ne it lay tax njàngin wa mucc ayib lañ fay aajowoo, am nga ca man-man nga góorgóorlu ca, ndax loola yëpp aw yiwu rëy ngi ci. Te ni ñu ko waxee woon bi ñuy tàmbali, ku ko man nga ca ku jege jumaa ji nga defee si ko ci jumaa ji. Loolu ndigal la loo xam ne sëriñ xabaan mi sëriñ bi jiital ci liggéey bi moo ko sàkk woon ñu fàttali ko jullit ñi. Képp koo xam ne sori nga it nga dem jàkka ja nga xam ne jege na la nga defe ko fa. Kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Xutba bi nga xam ne moom la imaam war a jàng, moom it ginnaaw bi mu sante Yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa wax ne yéen nit ñi na ngeen fàttaliku wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ji mu wax ne bu ngeen nekk, na ngeen nekk ci àdduna mel ne ku tumuranke wala koo xam ne dafa nekk ci ab tukki, te loolu mooy doo sànk sa waxtu te da nga góorgóorlu ci amub yóbbal. Mu ne na ngeen di xisaab seen bopp bala ñu leen a xisaab. Lépp loo xam ne ay jëf la ju ngeen di jëfit na ngeen koy peese ci peesewukaayu sharia. Nee na lépp lu ci dëppook sharia ngeen sax ca, waaye lépp loo xam ne lu wuute la ak sharia ngeen tuub te moytu ko. Na ngeen xam ne la ca àllaaxira moo gën fuuf, moo gën a mooy lay desit, waaye àdduna bi li fi nekk it lu néew la te luy jeex la. Mu ne àdduna moom li fi nekk poñatum waru rek la. Mu ne yéen nit ñi na ngeen jaamu Yàlla te ngeen sant ko ci xéewalam yi mu leen defal, ndax kenn ci jaam yi bu bëggoon a takk xéewal yi ko Yàlla defal ci bindal ko benn cër ci yim ko jox rek mu du ko man. Kon li mu ko defal ci ay xéewal lépp mënu koo xam, kon da ko war a sant, ca sant ko ci yeneen xéewal yi nga xam ne waxtu wu nekk mi ngi dotti ci kawam. Kon mu ne ñi ngi sant yow suñu boroom subhaanahu wa taala, ñi ngi lay sant ci sa xéewal yi nga xam ne yaa ñu koy dottil te yow rek yaa ko xam. Di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci xutbam ñaareel bi, ginnaaw bi mu sante Yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ne na ngeen xam ne jaamu Yàlla mooy tax a texe àdduna, mooy tabax, mooy tax a texe, mooy tax a mucc, mooy yoonu texe. Moo tax suñu boroom wax na ne Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nee na binduma jinne ak nit lu may ñu jaamu ma. Kon na ngeen góorgóorlu ba yéen jaami Yàlla yi, ba Yàlla du leen gis fenn foo xam ne fa da leen koo tere, waaye fa mu leen digalit saa bu gestoo na leen fa gis. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadiis ne ki nga xam ne mooy ki gàddaay dëgg mooy ki gàddaay ay ñaawteef, waaye kiy jihaad it mooy ki jihaad ak bakkanam ak bànneexam. Kon na ngeen góorgóorlu ci weer wi ñu nekk, nga xam ne li ci des bareetut, te mu bokk ci weer yi suñ boroom jox worma, muy weer yi nga xam ne loo ci def day gën a sakkan, day gën a dolliku. Mu doon weer woo xam ne lépp yërmande la ak i may. Kon na ngeen màng yi woowu ca góorgóorlu ci, na ngeen di jëf ngir bis ba nga xam ne alal du fa jariñ, ay doom du fa jariñ, la fay jariñ nit mooy xol bu mucc, xol bu set, xol bu sell. Te mu ne suñ boroom wax na ne fa man yaamal mithqaala darratin xayran yara wa man yaamal mithqaala darratin charran yara. Képp ko ku def lu baax lu mu tuuti tuuti suñu boroom gis na ko, waaye ku def ab safaanit lu mu tuuti tuuti suñu boroom gis na ko. Yàlla nañu Yàlla jéggal te jéggal leen. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.